Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Lii mooy téere sëriñ bu mag bi ñuy tudde Arraiyatu. Arraiyatu mooy xasida bu daaneel raa, daa bokk ci xasida yi sëñ bi def di ci tagg yonante bi. Dafa am nag xasida yu yàgg yàgg yoo xam ne ko tudde woon Saadatul Muridina fi amdaahi xayril mursalina. Dañoo xaw a bari nag, am na biñ miine annooniyatu mooy xattaaba qalbiya, boobu ci la bokk. Des na ko faral sax di leen boole ñoom ñëpp ci benn téere di ko jaay. Fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Loolu la sëñ bi njëkk a bind ci kaw. Teg ci xaw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa muhiinu, yow mi aji dimbalee, wa bi ka te ci yow rek nastahiinu la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla yow rek yaa am ndimbal, yow rek yaa mën a dimbalee, te ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Alhamdu xeeti cant yëpp lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla waxdahu moom rek. Wasalaatu te dolli teral, wasalaam ak dolli woolu xalaa man Yàlla na nekk ci ka nga xam ne laa nabiya déet ab yonante baxdahu di nekk ci gannaaw. Nee na mi ngi sant Yàlla ndax moom rek yeyoo cant, di ñaanal yonante bi salaatu salaamu moom mi nga xam ne ñi Yàlla yónni moo ci mujj, kenn du ñëwaat ci gannaaw. Amma baxdu daal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa haasihi lii saadatul muridina mooy texey taalibe yi fii am daahi xayril mursalina ci taggi ngën ji ñañu yónni. Alayhi Yàlla nekk ci moom wa ala alihi ak ci mboolem ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam. Salaatun dolli teral wa salaamun ak dolli góolu min rabbil xaalamina bu tukkee ci buuru mbindeef yi. Nakoonu ba dana nu nekkee bihaa ca moom salaatu boobu wala bihimaa ci ñoom ñaar mu dellu ci salaatu ak salaamu min akramil xaadimina di bokk ci gën jaa teddi way liggéeyal ña. Nee na lii kat day ay tagg yoo xam ne ma koo tagg yonante bi tudde ko texey taalibe yi. Yonante bi nag Yàlla na ko Yàlla defal ngën ci salaatu ak ngën ci salaamu boo xam ne ñun ñi nga xam ne noo koy liggéeyal, Yàlla dana nu boole ca ci kaw salaatu boobu salaam boobu, Yàlla dana nu boole ci ña gën a tedd ci ña koy liggéeyal, ña gën a am cër ci ña koy liggéeyal.
Wahiya ñoom tagg yi nga xam ne moo di texey taalibe yi.
Li abdillahi ñeel na jaamu Yàlla bi taxalaa kawe na wa xadimi rasulihi tey liggéeykatub yonenteem bi salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama tem dooli ko woolu. Muhammadin Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah la tudd, Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah. Nee na moom téere tagg yi day koo xam ne jaamu bi Yàlla la di liggéeykatub yonente bi Yàlla bi tudd Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah, ñu mene ko Ahmadu Bamba, nee na moo ko def. Xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla taxalaa kawe na fit daare ñi ci yaari kër yi, wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiixal, wa tawallaahu te mu dolli ko féetewoo zahir ak baatin. Nee na moom mi taalif li Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm, dolli ko may tawfiix, dolli ko féetewool ay mbiram lépp biir ak biti. Daw wanaxaa boole na leen ñoom tagg yi, mi ngi leen taalifi maanaam fii maskanihi ci dëkkukaayam ba Tuuba te mooy Tuuba. Xarasaxa Yàlla na ko dollee wattu moom Tuuba allahu Yàlla taxala kawe na bi jaahil mam dooxi ci darajey ka ñu tagg. Salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla taxala kawe na xale ci moom wasallama tim dolli ko wóolu. Xaama ahada xachara ci atum 11 wa salaasi mi atin ak 300 wa alfin ak junni min hijrati man tàmbalee ci gàddaayu ka nga xam ne lam yaskun dëkkut al mudawwinu aji boole ji tagg yi fii maskanihi ci dëkkuwaayam ba zalika boobee illaa li ibadatillahi ndare ngir jaamu Yàlla, ndare ngir jaamu Yàlla subhanahu solal naa ko lépp lielu ci moom wa taxala te mu kawe bi xidmatihi ci liggéeyal yonante bi wala ànd ak liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bi muy taalif téere bi moom sëriñ bi dafa fekk mu nekk ci dëkkuwaayam boobee di Tuubaa. Tuubaa googee Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm ci daraja yi kii muy tagg te mooy yonante bi. Nee na itam at moom ko taalifi mooy atum 1311, nga xam ne boobu demagul ci géej gi ndax mi ngi dem ci géej gi atum 1313. Nee na loolu nag mooy boo toppee limu gàddaay gi. Gàddaay gi nga xam ne nee na ki ko gàddaayoon boo gisee mu dëkk Tuubaa sax fa leen dong nga ma fa tax a nekk mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal borom gàddaay googu. Waaw, nee na daal sama dëkkuwaay boobu muy Tuubaa dëkkuma fa ngir lenn lu may Ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi nga xam ne moo gàddaayoon gàddaay googu, te buñ dee wàññi at yi, at lislaam yi ñu cay tàmbalee wàññi bi. Daal di nag wa minha bokk na ci saxaadaatul muridin yi ar-raiyatu raiya. Nee na saxaadaatul muridin raiya ci la bokk. Boo déggee ar-raiyatu mooy xasida gu daaneel raa, waxoon naa ko léegi. Buñ ne an-nooniyatu mooy xasida gu daaneele noon, buñ ne allaamiyatu mooy xasida gu daaneele laam. Arafa ci mujj daal ba muy daaneele daa doon loola, mel ne raa wala noon wala miim wala yooyu. Waxee moom nag haasihi mooy lii. Xal bi sama xol bi lëxoo ñeel na ko takraarun ak baamu ak dem ak dikk, maanaam fii xitaawil jismi ci yedd yaram wi, li ànd xoo ngir naka moom xol bi jarraarun ab ñoddi waa kon la lil xudaa jëme ci njub woon noori akuk leer. Nee na sama xol daal dafa sëgg rek ci yedd sama yaram wi. Xam nga xol moom, maanaam xol moom day jëm ci Yàlla rek di yedd boroom, bëgg boroom góorgóorlu, te yaram wi nag moom ndegam Yàlla nga ko tabaxe woon ci suuf, du xam lu may bànneex ak la ko neex rek. Moo tax mu naa sama xol daal mi ngi sëgg rek ci yedd yaram wi, ndax xol bi moom dafa bëgg a ñoddee jëme ci jub ak leer, te yaram wi nag moom xamul lu may bànneex ak tayal. Yàlloo mu dana yedd jismi sama yaram wi dë ban ci lu sax fil juloo si ca toggam toog moom yaram wi, bilaa ilmin ci lu dul xam-xam bu am njariñ, wala xamalintu caageenu jëfe jëf ju am njariñ. Wa nafsu te bakkan bi xarraarun ab waraakon la. Sama xol daal nee na mi ngi yedd rek yaram wi ci toog gi mu toog, yëngutuwul ci luy am njariñ, ni ki xam-xam bu am njariñ ak jëf jiwu, xanaa rek bëggum noflaay ak tayel ak topp bànneex daal. Xol baa ngi ci yedd rek yaram wi, waaye te bakkan moom nee na rek dimbale yaram wi nga xam ne moom lu ko neex rek la xam. Maazale dañut moom xol bi yeddu xooxu di ko woo moom yaram wa lil xayri jëme ci yiw, waaye jusubu xoote mu koy ñoddi, wali saxaada ci ak jëm ci texe dë ban faw wax woote moom xaraarun ab saxaakon la. Nee na xol bi daal mi ngi woo yaram wi rek di ko yedd, di ko woo jëmale ko ci aw yiw, jëmale ko ci texe, di ko xëcc jëme ca. Xanaa daal yaram wi moom moo tàyyeel te topp aadaam rek, waaye xol bi moom la mën ci yedd ak womat yëpp ma ngi koy def. Yeloo ma dana ko yedd wax woote moom fii xëxërin nekk na ci ak noteel, wa fii kabalin ak ci jéng bi it ni rabbi ci nammeelal sama boroom, wal maxboosi te kañu tëj mibraarun ab toppaakoon la. Nee xol bi daal mi ngi yedd yaram wi rek, mel ne yaram wi nag moom dañ ko yeew not ko ba li mu sëgg ci bànneex ak tayel mu ne su ko cee jële. Xanaa daal bu soobee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo mën a wëlbatee mu wëlbati rek yaram wi ndax mu topp xol bi. Xadd xaaqa gàllankoor gis mi sama yaram xammaa walis la nga xam ne alxalbu xol bi yattulu bu dana ko sàkku minal manaaqibi ci ay ngëneel. Gàllankoor na ko taswiifun ak niig niigal, wa israarun ak nuuru ciy bàkkaar, wa israarun ak nuuru ciy bàkkaar. Nee na li ma tee dem, li xol bi bëgg te mooy dem, li ko ci gàllankoor mooy rek di yee xam talu ci def lu baax. Lu ma nar a def ci lu baax rek tayel geeg yaram wi ne ma xaal tey amoo jot, tey dangaa sonn, tey nangam ak nangam, xaaral ba ëllëg, xaaral ba ëllëg. Néeg néegal mooy yee xam talu lu baax. Nee na daal sëgg ci mooy ak yee xam talu lu baax daal mooy yaar yi nga xam ne ñoo gàllankoor sama yaram ba mënta dem fi ko xol bi jëmee mënu faa jëm. Fal yow ma tey jii wajjahtu jubale naa wacci sama jëmm ji taayiwan mbir mooy aji tuub abadan faw lillaahi jëm ci Yàlla, tawbata man tuub koo xam ne addinaahu jegeñal na ko xafaarun ab jégalaa kon. Nee na tey daal jëmale naa saa lépp Yàlla, fas yéene tuub, te Yàlla mi nga xam ne moo mën a jegeñal kuy tuub daal na ma boole ci nem nangu seenu tuub te jegeñal leen rek, waaye tey moom fas naa yéene jëmal lépp Yàlla, fas yéene tuub. Xafaaru yow jéggalaa kon bi ixfir jéggalal lii ñeel ma dunoo bi samay bakkaar, waf ku kan te nga xob bi mooy te nga dajji kabali sama jéng bi man ci daraje ka nga xam ne xale yi war na ma xaarun gàcce di tarki ngir sama bàyyi zawraxoo ak siyaareem. Ne ko Yàlla yow mi nga xam ne yaay ab jégalekat na nga ma baal te jéng bi nga xam ne moo ma téye nga dajji ko ba mën a dem ci daraje yonent bi nga xam ne ñàkk ki ma ko ñàkk dem siyaare ji ko daal am naa ci gàcce lool. Waaw, daraje ki nga xam ne daal ñàkk ki ma ko ñàkk siyaare am naa ci gàcce lool, am naa ci metit lool. Bi man ci daraje ka nga xam ne yu xaatibu nii dana waxanteeg man fii zawri rawdatihi ci siyaare rawdoom ba baytaani yaari bayit min xawli man ci waxi ka nga xam ne ammaarun ab digle waa kon la bil xurfi ci njekk mooy ci lu baax. Nee na ko daal nag ma baali yow Yàlla te tàqale ma ak jéng bi ma téye ci daraje kii nga xam ne Ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare wóor na ma ne am na yaari bayit yu ab waxkat waxan, wóor na ma ne maa ko tax di wax. Ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare daal xam naa ne waajee waxoon yaari bayit yi man rek ko taxoon di wax, wala ku mel ni mën a taxoon. Yaari bayit yi moo nekk nii, sëñ bi waxu ko, da ko indi fii rek. Mooy zur na nga siyaare man ka nga xam ne tuhibbu danga ko sopp, wa in chattat ak doonte sori woon na bi ko ci yow addaaru kër ga. Waxaalate digale min dooni yi ci yéesam sëxlun ak joor. Joor mooy suuf su nooy, wa waxaarun ak ay kekk. Ay kekk mooy béréb yu dëgër. Kooku daa waxal ne koo xam ne daal danga koo sopp, bu dara tee nga dem ci moom, lu fam nekk lu mu sori sori ak lu mu naqaree naqaree dem dem fa seeti ko. Teg ca ne laayam naan naka bu mu la tere boo doon ak min siyaaratihi ci siyaareem, ndax innal muhibba naka aji sopp zawaarun ab siyaare waa kon la li man ñeel ka nga xam ne yahwaahu dana ko sopp. Waaw, nee na soppi ba daal moom bu dara tee nga siyaare ko, lu mu sori sori bu la ko bu sori ga tee nga siyaare ko, ndax koo xas bëgg moom dara warta dox sa diggante moom. Yaari ba yooyu lay wax ne wóor na ma ne ko ko waxoon rek man maa ko tax di wax, ndax bëgg na maa siyaare barabu yonante ba te war naa faa dem bu yàgg-yàgg, te xam naa ne kon man la kooku yedd. Xat tubtu tub naa ilayka jëm ci Yàlla min xawli ci sama wax, wa min xamali ak ci sama jëf, wa min jamihi lasi ak ci mboolem lépp loo xam ne xat kuntu nekkoon naa axtaaru di ko tànnal saa bopp. Yàlla maa ngi lay tuubal, bëgg nga baal ma lu ma mës a wax mbaa lu ma mës a jëf te neexu la, ak lépp loo xam ne maa ko tànnal saa bopp te tànnaloo ma ko. Wajjahtu jubale naa wacc ci sama jëmm ilayka jëmee ci yow alyawma tey jii multamisan mbir mooy aji sàkku min ko ci yow at tajaawu sa jéggal ga xamma walis la nga xam ne xaaba sikkal na aw saarun te ay bàkkaar la. Maa ngi lay jëmale saa lépp, bëgg nga baal ma lépp mas naa bàyyi ko ci man te muy loo xam ne gërëmoo ko, muy lu ñuy mën a tudde bàkkaar. Nga xam nga moom booy jàng saxaada tulaab ca misaal ya am na misaal mu waxee ne moom mësta juum, mësta fàtte, mësta mooy Yàlla ci bàkkaar yu ndaw yi sax rawante yu mag yi. Wala kon tegtal la ci ne kon li ñu tuddee bàkkaar mag mbaa bu ndaw yooyu tax koy wax. Tolloo naa ab jaam moom faaw rek fu mu toll am lu mu war a tuub, ni yonante bi waxee ne moom sax dana tuub ci bis bi lim bu bare bare. Way waxoon ci saxaat laab mooy taqul lam ashu walam ansa walam ansi ilahiya taala bil lamam, way wow noonu la tëddee.
Ba tey am na way wum daaneele lam anxu maa lam yufidi, lam anxu maa lam yufidi, mësuma jublu lu amul njëriñ. Xam nga mësuma jublu lu amul njëriñ nag moo ëpp doole mësuma mooy mbaa mësuma fàtte mbaa mësuma juum, ndax ñàkk jublu lu amul njëriñ moom dara mënu koo féete kaw, mooy mësuma jublu mukk lu amul.
Kon mu ne suñu borom maa ngi lay jëmale saa lépp di sàkku ci yow nga baal ma lépp loo xam ne loo gërëmut la, loo taamuwut la ci sama diggante yow. Wajjahtu jubale naa wacc ci sama jëmm ilayka jëm ci yow al yawma tey ji murtajiyan mbir may aji yaakaar kaw nii sama nekk la day ko fa yow, kaman niki ña nga xam ne xajjoo aj nañu, wa man ak ña nga xam ne zaaro siyaare nañ yonante bi ci Madina. Maa ngi lay jëmale saa lépp, bëgg nga boole ma ci ñi nga xam ne aj nañu siyaare yonante bi, donte sax loolu defuma ko ci zahir ñu muy luñ jàkkaarloo it, boole ma ci ñooñu rek, ndax xëy na gàllankoor la waaye ak loo dogal gut, waaye maa ko gën a xemeem ña ko def. Xëpp mayal lii ñeel ma bi fàttali ko ci sa ngëneel, yaa wahaabu yow mayewaa kon bi, yaa maliki yow sama buur, kaw ni sama nekk la dekk fi yow kaman niki koo xam ne zawaarun ab siyaare waa kon la bir rooxi ca ruuga. Dane ko yow de sa ngëneel yaatu na, yaay mayekat bi, yaa moom lépp, kon nag may ma ci sa ngëneel mu mel ne maa ngi koy siyaare fu ma toll ci sama ruu moom yonante bi. Loolu nag waxaat na ci ay béréb béréb ci xasida yi ne Yàlla may na ko ko. Booy jàng sax ik fi ni da nga gis razaqtanil hajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa zawrin fii ka Yàlla. Way woowu tegtal la ci ne suñu borom wërsëgale na ko aj gi ak siyaare gi ak dëkkaale yonante bi foofu ca béréb bu sell woowe. May ma loolu ma la ñaan bi jaahi man ci daraje ka nga xam ne xaytuma saadaatu foofu xam ne sang ya xaarabahum jegente naag ñoom, shamsun kem ab jant lay doon tuqaaribuha ba dana jegenteeg moom fi sahwi ca wuri ga. Wuri mooy asamaan set wecc su amul ay xiin ba dara. Aqmaarun ay weer.
Nee na may ma lii ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee tollooleeg sang yi leen gam-gamle day mel ne moom mooy jant bi, ñoom ñu di ay weer, te xam nga ne jant bi sore naag weer wi lool lool lool. Moom nag yonante bi mooy jant bi, sang yi ci des su boobaa ñooy doon weer yi. Aw annahu wala naka moom xindahum fa ñoom fii maa ca la nga xam ne yaraa dana ko gis basarun ab gis, baxarun géej la xawaa layhi goog nekk na ci ay kéewam, abaarun ay teen wa anhaarun ak ay dex. Ba tey nee na may ma li ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee seet ci gam-gam leeg sang yi ci des ba yonante yi ci des day mel ne kon moom mooy géej, ñoom na ñu nekk teen ba dex. Xam nga ne géej ak teen ak dex sore nañ lool, maanaam boo tegee fee géej jàkkaarle kook teen ba dex xam nga ne sore nañ lool. Ne noonu la yonante bi nag mel ak boo ko dee seet ak yonante yi ci des. Lil badri ñeel na weer nuurun leer xazimun gi aj rëy yustanaaru goog def na sàkkoo leerloo bi ci moom. Laakin waaye rek Isa lam yakun dem nekkut li shamsi di ñeel jant bi izhaarun ak feeñal. Nee na weer moom bu leeree ci guddi gi moom rek wéet fa da nga ko mën a tagg lool wax ne kii ku leer a leer la, waaye ci dëgg-dëgg xam nga ne moom doo ko tëkkale jant bi, bu jant bi feeñ bu jant bi génnee ak leeram dara duñ toll, maanaam su boobaa leeru jant bi kenn du ko mën a tollool, kenn du ko mën a gam-gam leeg leeru weer wi. Noonu la yonante bi mel. Su feeñut ña feeñ daañu am daraja, daañu am aw tagg, daañu am yëkkati, waaye bu xësee feeñ rek ñu daal di suulu, mooy seen daraja du feeñati. Lil xas bi ñeel na ab gattax toolun ab guddaay la daa xay nin fa ab bët nadarat boobu xool na la jëm ci moom. Laakin waaye rek ida lam tambut ndem saxut ashjaarun ay garab xawlahoo ci la ko wër. Ab gattax moom nee na mën naa gudd boo ko dee xool ni ne ah gattax bee ko gudd, waaye neen loolu xam nga ne rek bu fekkee tollale ko garab niki garab koko mbaa garab yu gudd yooyu xam nga ne bu tolloo ko gattax maanaam buñ dendee daal doo waxati mukk guddaayu gattax. Da ngay jàng ci woyu nag lam tam bu tash jaaru, fekk naa nag cosaan li moom Isa lam tam but booy jàng benn benn noonu lay doon. Yakkoon dana nekk lil biiri di ñeel ab teen maawun am ndox taaba moom tey na mashrabuhu ak naanam, laakinnahu waaye moom daal aqtaarun ay toq dong lay doon min xalijil baxri ci yolum géej. Waaw nee na teen mën nga ne teen bekk bari ndox di ko yéem, waaye nee na ba ngay wax loolu day fekk géej jegewu fa, bu fa géej jegee rek kenn du waxat ndoxum teen. Teen moom lu mu bari bari am ndox nga di ko yéem daa sori géej, waaye bu soree géej te ngay naw ndox mu bari rek doo tuddati teen yooyu jamono. Ba tey noonu lay wax rek nu yonante bi soreek yonante yi ci des. Ba tey at tallu mësëy mooy wicc wiccal, mooy taw bi taw ndànk-ndànk ay ndox yu ndaw, maawun am ndox la. Wala kal wab li waaye déet muy mel ne ki waame mun sa ji man mbir mu muy aji yol. Nee na ndox moom muy wicc wiccal léeg-léeg laata muy taw taw bu bari bi, dëgg la ab taw la am ndox la itam, waaye xam nga ne kenn du ko gam-gam léegi waame. Wala tujaari te du rawanteeg am taarun ay taw an na daal lay ba bil maa yi cim ndox. Ba ci lay bi nga xam ne mooy wàcc sax nga di ko gis bu guddee, nee na am ndox la, mën nga ko tuddem ndox te moom la it, waaye nee na kenn du ko gam-gam leeku taw. Xam nga ne moos ab bari waayu ndoxum taw sore naag ndoxum lay. Zaaka kookee almalaasu mooy wéerukaay ba ëllësi ba nga xam ne arjo danaa yaakaari an najaat mucc bi ci moom dunyaa ci àdduna wa uxra ak ci àllaaxira. Fa layti ak neexoon man jaarun may dëkkandoo xawlahoo ci la ko wër. Nee na kooku daal muy wéerukaay bi nga xam ne ci moom laay yaakaare Yàlla ma yema ci mucc àdduna ak àllaaxira, ak neexoon nag ma dëkkaaleeg moom muy sama dëkkandoo nu taqoo, te loolu mujj na am loola bu baax a baax, mujj na di Yàlla yonent bi di ñaari dëkkaaleem. Danga ko gisaat ci xasida yi fu bare bare. Waxoo moom ëllësi mooy ki nga xam ne xiiqa gàllankooreef na gis mi sama yaram xan ziyaarat yi walis ak siyaareem, laakin waaye lisaan yi sama làmmiñ zawaarun ab siyaare waa kon la laxoo ñeel ko kalxal bi niki xol bi. Nee na yonante boobu mooy ki nga xam ne sama yaram moom demul siyaare ji ko ndax gàllankoor, waaye fu ma toll sama làmmiñ sama xol ñu ngi koy siyaare. Laxoo ñeel na ko xale ya war ma li wacc laahi ngir jëm Yàlla day nu tanaa borub tagg mustahsan bu ñu rafetlu kulla xaamin ci mépp at yow ma yoxtaaru ci bis ba def na ko tànn. Nee na warlu naa ko muy bor boo xam daa ko gàddu ci saw loos at mu ne ma tagg ko tagg rafet rafet ngir Yàlla, loolu bor la bu ma gàddu boo xam ne fu ma toll fas ko yéenee fay. Xam nga ne sax daa mujj wax ci mawaahibu naafi ne atam da koo séddale Ñaari xaaj, juróom benn weer yee julli ci yonante bi, juróom benn weer yee tagg yonante bi, muy salaatu sitta.
Salaatu sitta bi mathi sitta ta'tihi batta mahtisaa i mooy loolu, maanaam juróom benn weer yee tagg, juróom benn weer yee julli ci moom, te lépp ànd ak roy ci sunnaam, ànd ak taxawal sunnaam. Itisaa boobu roy lay firi, roy.
Wa huwa moom yonante bi an najibu, an najibu mooy tànneef wa ëllësi wa nga xam ne xiilat waxeef na asjaahun ay sajxu wa ashhaarun ak ay way fii wasfi xilqatihi ci melal ab bindam wa xulqihi ak jikkoom. Nee na yonante bi mooy ki nga xam ne mooy ki Yàlla tànn te ñi nga xam ne ñoo mën a wax ci seeni way ak seeni wesar wax nañ ci moom lu bare bari di melal ni ko Yàlla binde, muy bind bu yéeme bu féete kaw nim bindee ci des, ak di wax ay jikkoom nim féete kaw mboolem jikkoo yi ñu Yàlla sàkk. As jaaxun ay saccu mooy buñ dee wesar te wesar wa ñu di ko wutal ay daaneel yoo xam ne ñoo bokk, loolu mooy tudd saccu. Xam nga way moom xam nga ko, waaye nag wesar tam buñ ko defee mu mel ne ay dog, mu def ay dog yoo xam ne daal dog bu nekk ak moroom mu day bokk arafuñ daaneele, mu xaw a nuru nit ñi daaneele way way yëpp bokk fuñ daaneele, loolu moo tudd sajxu. Ne nag waxkat yi ci wesar ak ci way yëpp wax nañoo wax lu bare bari ci yonante bi, di wax ay ni ko Yàlla bindee ak jikko ji ko Yàlla may. Walam yeji dikkut min dawil iflaaqi tukkee ci waroom tépp ga, tépp baat wolof la waaye mooy koo xam ne daa mën a wax ba bu waxee wax lu yéeme yéeme, wal bulaxaa yi ak way mën a wax ña bi sàcc ci sàccu ba wa shihri ak way wa dikku ca mi asharun ab fukkeel sax muy asaka dong sax mim maa ca la nga xam ne xaasa làq na ko. Waaye nee na mboolem waxkat yooyu li ñuy mën a wax boo xoolee lañu wesar jëmale ci moom yonante bi ak lañu way jëmale ci moom du mat sax asakay li ñu war a wax ci moom, maanaam daal lim ëmb ak lim làq ci baax ak jikko ak melowu tedd, waxkat yooyu la ñuy wax asaka ja sax lañu wax lépp matu ko, xanaa boo seetee lañu wax lépp sax du mat asaka ja. Ahlul fasaxati ñooñ rafetu làmmiñ turan mboole seen madaxoo tagg nañu bi tanaa ca tagg wa wala si dura ko waaye deful mën a jot te yaarun aw duus bil akwaa bi ci ay kopp wala ay kaas. Nee na mboolem ñi mën a wax tagg nañ lañ man ba seen kàttan jeex, waaye xam nga ne aw duus am wal mëneesu koo tang ak ay kopp, maanaam boo yore as kook mbaab kopp bëgg tang am wal dañ la wax da ngay fo, waaye xam nga ne am wal mëneesu koo tang ab kopp wala ay kaas. Noonu loolu te mel des koo mënta jeexal, des koo mënta as. Kaabun kaabu wa xassaanu ak xassaan wal buusayri ak buusayri xadd baraon raw nañu, wa kulluhum te képp ci ñoom sha'ruhu wayam wa nuurun leer la wa asraarun ak ay mboot. Nee na kaabu ak xassaan ak al buusayri ay waykat la ñoo xam ne ku ci nekk wax nga wax ci yonante bi lu bare bare, kenn ku ci nekk itam wayam li mu ëmb mooy ay leer ak i secret rek, waaye taxul na ñu mën a jot mukk fukkeelu sax li yonante bi am ci ngëneel Yàlla ak mbaax ak ay may. Fa mablaxul xilmi daytalu xam-xam fii ci yonante bi mooy annahu naka moom basharun mbindeef la, wa annahu ak naka moom doonahu nekk na ci ak yeesam xaqlun xel wa afkaarun ak ay xalaat. Li mën a wax ci moom daal mooy ku Yàlla sàkk la muy mbindeef, waaye nag xel ak xalaat mënta takk karoot li nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel ci mbaax ak ngëneel. Fala taqiisoo bu leen jéem as, maanaam bu leen jéem a natt ibna abdillahi doomi abdil li annahu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil fadala ci way gën ña, ndax innal kawaakiba naka biddiw ya yuux fiihaa dana leen nëbbu, mooy dana leen làq sinimaarun weer, sinimaar mooy alqamar. Dafa wax ne Muhammad doomi Abdullahi ji bu leen ko jéem a natt mukk ak kenn ci gaa du xam lu du ab yonante du malaaka du keneen ku Yàlla sàkk, ndax nee na dafa mel ne moom mooy weer wi ñi ci des ci biddiw ak leer, bu weer wi génnee dëgg-dëgg biddiwam du feeñati.
Lil Mustafa ñeel na ka ñu tànn xayri xalqillaahi muy ngën ji mbindeefi Yàlla yi mansilatun daraja joo xam ne wala ab wàccukaay boo xam ne la wujjihat doonte jubaleef na kulul waraa képp ci mbindeef yi ndax waxaa ci wàllu wàccukaay boobee xaaroo ñu gëlam. Nee na yonante bi wàccukaay ak daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla may mbindeef mënu koo gis, mbindeef mu ko gis da ngay gëlëm ba jaaxle. Raama sàkku na alwara mbindeef yi nay la fadlin amul nga moom xol bi musrihiina mbir mu ñu way gaaw la hoo jëm ci ngëneel la wal fadlu te ngëneel la xarraarun ab saxaakon la hinda rasulillahi fa yonante bi Yàlla ba. Ne mbindeef yi dañoo jóg di wut lu baax daw fax jëm ca Yàlla jël lu baax nag jox ko yonante bi nga xam ne lu baax Yàlla ko moom te jox na ko yonante bi kum cay joxaat it ci moom rek la koy jaarale. Kiltaa yadayhi képp ci yaari loxoom yi laxaa ñeel na ko sa ayun jëf tulaasimuhu joj dana taqoo moom joj dana taqoonteeg moom badlun te mooy joxe wa basun aku ay li man ñeel ña nga xam ne laanoo nooy nañu wa man ak ña nga xam ne jaaroo jàng nañu. Nee na yaari loxoom yi muy ndeyjoor bi ak càmmoñ bi kenn ku ci nekk am nga jëf joo xam ne mooy sa mbir. Ndeyjoor bi day amee joxe ak may, joxe ngëneel, joxe mbaax, joxe xéewal. Li man laanoo ba badlun baat bu njëkk bi muy firi joxe day dellu ci li man laanoo ñi nga xam ne ñoo nooy ñu nangoo woote Yàlla yonent bi ñooñu xéewal rek la ñuy jëlee ci loxob ndeyjooram moom yonent bi. Wa ba usun aku ay nag mooy dellu ci waman jaaroo loxob càmmoñ bi aw ay ci nekk mu jëm ci képp koo xam ne noonu Yàlla nga noonu lislaam nga yow xamal ne aw ay rek ngay gis ci loxob càmmoñam boobule. Tax mu ne yaari loxo mi benn loxo bu ci nekk am na jëf ju ma taqool xaal ay jox ñu nangul Yàlla am xaaral ba ëllëg càmmoñ bi mooy alak ñi gàntul Yàlla. Laxoo ñeel na ko minal xilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yaxwihi masu koo làq basharun mbindeef aw jinnun wala jinne aw malakun wala malaaka wa sadru tamit moom dënn ba misgaarun ab fuuraakon la. Nee na xam-xam bi ko Yàlla may li la masu koo may kenn te du ko may kenn, muy mbindeef muy jinne muy malaaka Yàlla masu ko cee may kenn. Dënnam bi fees dell di fuur ka jalaañoo ci xam-xam Yàlla ak secret Yàlla, loolu moom rek moom la ko Yàlla jagleel. Laxoo ñeel na ko la dallaay fa Yàlla sirrun ab secret, sirrun ab secret laa yuttaalihu boobu du ko mën a wér bil kaddi cib coono wal xilmi ak xam-xam ruhbaanun ay labbe wa axbaarun ak ay foore. Ruhbaan day dellu ci labbey nasaraan yi, axbaar dellu ci foore yahud yi. Dafa wax ne secret bi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel secret la boo xam ne labbe yi li ñu nangoo sonn yëpp ak foore yahud yi li ñu nangoo wér yëpp secret boobee jéng bi fexe fexe mukk ba yor ko mën ñoo fexe fexe ba daj ci dara lu mu tuutee tuuti secret bu ko Yàlla jagleel la. Fal xay su taw ba zu xajalin boroomu rus la min sakk bi joodil barri ci sottik mayug aji baax ji mu yonante bi walay tuxaabin te gaynde gott rawdatihi ci si raarun ab dawaakon la li xaw fin ngir ragal min hu ci yonante bi. Nee na yonante bi daa tabee tabee ba nga xam ne ci lu baax sotti sax day rus ndax ni ko yonante bi gën a dàqee sotti, ni yonante bi sottee may dafa raw ni waa may sottee ba tax na ndax ni yonante bi sottee mayam yi te mënut lu toll noonu. Gaynde itam li muy ñeme ñeme day daw yonante bi ndax tiit. Laxoo ñeel na ko yonante bi minal xilmi ci lewet maa loo xam ne lam yax wi làqu ko jabalun aw doj fii rek naag al ada lor fil baraaya ci mbindeef yi wax wa tamit moom sabbaarun ab muñaakon la. Nee na li ko Yàlla may ci lewet mayu ko sax aw doj, xam nga aw doj sa mën nga koo këdd, mën ngaa aw ci kawam lu nekk, mën nga koo gor te du wax dara. Moo tax ñu koy misaali ak lewet, waaye dafa wax ne daa waxal ne ko wax aw doj lim daj ci lor fa lor ko ci yónni bi ko Yàlla yónni tamit woote jëme ci Yàlla mu toll, waaye lépp mu muñ ko yoru ci Yàlla. Inna rasula naka yonante bi la sayfun jaasi la yustadaa joj def na sàkkoo leeraloo bi ci moom muhannadun judi ñu xindal min suyufillaahi bokk ci jaasi Yàlla yi battaarun dara tee nga. Ñeen yonante bi jaasi Yàlla la joo xam ne yaare jaasi ju ñëw la joo xam ne day dog noonu Yàlla yi di leeralal yoon wi ñi gëm Yàlla te nangoo womatu.
Lil kulli ñeel na képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef yi martabatun daraja. Laakinnama Ahmadu waaye Ahmad al muxtaaru kadi kuñ tànn muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na ñu baax ñi baax nañ lool, kenn ku ci ne Yàlla may na la jox na la daraja. At kuntu nekk kulli ñeel na képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef la maa ngi lay tuubal képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef yi martabatun ak laakinnama Ahmad waaye Ahmad al wajjaan muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na ñu baax multamisan bi kenn ku ci ne Yàlla may na la jox na la daraja, waaye nag fa mu teg yonante bi la tegul kenn, Yàlla da koo tànn mu nekk ci kaw ñëpp. Ñu Yàlla tànn bari nañu, waaye nag mas yonante bi moom day ko Yàlla teg ci kaw ñëpp, mu féete kaw ñëpp, muy lu ko féete kaw. Salla Yàlla na doolu tedd nga xale tullaab fi Yàlla mi nga xam ne xaddama foo jiital na ko, xëy ne moom mësta musalliman mbir muy aju dolli ko wóolu te ba xamaa dëppoog la nga xam ne Yahuwa dana ko sopp wa yaxtaaru te mu koy tànn. Yéen Yàlla na ko Yàlla dolli salaatu ak salaamu moom Yàlla mi nga xam ne moo ko jiital mu jiitu ñu war a topp ci moom, Yàlla na ko dolli salaatu ak salaamu am lu mu war a yonent bi bëggee ak na mu ko taamoo. Wal aali ak lim man ña nga xam ne xadd xawoo làq nañu sharafan tedd nga saa seen cig jagleel li annahu ngir naka ñoom saadaat walam ansi ñeel mbindeefi axyaarun te ay tànneef lañu. Mbokkam la ko gëmoon te Yàlla jagleel leen teraanga ndax liñ bokk yonent bi te wëlbati ko gëm ko, ñu wëlbati ko ñoom it di sang mbindeef yi, ñooy itam Yàlla na Yàlla dolli.
Njariñ.
Wa sahbi ak ay sahabaam alwar ay sang man ñi nga xam ne sabaqoo raw nañu aqraanahum seeni maas idi ngir baxduhum lenn ci ñoom haajaroo gàdd Wal ba'du te ñenn ña ansaarun ay ndimbal lañu, maanaam way fat lañu ñi gàddaay.
Mooy mësuma.
Nee na saxaabaam yal na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm, ñoom ñooy ñi nga xam ne raw nañu faaw te des leen jot, ndax ñenn ñi dañoo gàddaaye Makka ji murtaji wala seen diine daal di daw dem Madina, ñañ fekkan Madina itam te ñu tuub wëlbati ko fat leen ne seen bopp ba Alxuraan boole leen tagg ñoom ñëpp. Nga tax mu ne raw nañu faaw, ñee almuhaajiroon lañ, ñee bi doon sax almuhaajiroon mooy ñi gàddaay bàyyi ko Makka dem boole seen diine, al ansaar mooy ñiñ fekk Madina ñu fat ak lu daw ak lu te Alxuraan boole leen tagg. Ko def lahum ñeel na leen la dallaay fa Yàlla taxsiisun ak jagleel bi maa ci la nga xam ne zafiroo tuufu nañ ca, mooy am nañ ko. Hum ñoom an nujoomu ñooy biddiw ya li xaw mu ñeel aw nit saaroo ñuñ dox nañu man ni ki koo xam ne nee na ñoom daal ca dëgg-dëgg am Yàlla leen ko jagleel, te itam ñooy gindi mayekat bi yaa képp koo xam ne xamoo foo jaar. Moo tax mën naa ñooy biddiw yi nga xam ne ñooy gindi nit ñi dox ci lëndam, maanaam ñi dox ci lëndam xamuñu fu ñu aw, ci saxaaba yi la ñuy tegtaloo xam fu ñu aw. Xam nga biddiw lay gindee, su borom nee na wa bi najmi hum yahtadoona, moo tax mën naa ñoo jat biddiw yi nit ñi nga xam ne ñooy dox ci lëndam ya te xamuñu fu ñu la. Lahum ñeel na leen la dallaay fa Yàlla tan wulun ak shafaagu saafara na xilalan ay ràgg ib saaya la ba nga xamee ne tàqalikonte naag la neexee ma du ngir saaya la teqalikonte naag foofu xam ne ci ñoom àddinaa sun ay tir wa ak daarun ak ay nax-nax. Nee na Yàlla may na leen may goo xam ne saafara na leen gën a faj leen biir ak biti, ndax kenn ku ci nekk ay tilim tilim mbaa ay taq-taq mbaa lu Yàlla tàmmoor sori na la, koo xam ne sori nga lépp loo xam ne ni lu Yàlla rek sawut la, maanaam faral lu Yàlla tàmmoor lu ne sori na la, kooku ay la jotati. Jangeef na leen mooy bindeef na leen bi nusxi ci laabire lil xalqi ñeel bindeef yi wal imaan ak gëm turam boole seen. Waqaf dilla si ak suufeel la nga xam ne alat fu kawel na ko kuffaarun way weddi ay kéewam. Nee na ñoom ñëpp Yàlla dafa leen di binde ñoom seen haarun ak ay dex, dafa leen di binde laabire doomi aadama yi ci daraje kii ñoom ñëpp loo leen Yàlla binde ak suuf sang yi ci des koo xam ne ab yéefar la, waaw moom mooy yéefar suufeel ko ak lépp lu xew géej ak suufeel dëgg ko mu jëm suuf, te ku gëm Yàlla nag moom teen ba dex bopp laabire la, fonk la, dimbale la. Wa bil badri kon waxaf dil la si ak suufeel la nga xam ne mën naa nekk itam suufeel ka nga xam ne ñoo ci yam yëkkun dem dañuy suufeel lépp lu kéefër ak di Yàlla jàgg ci kawam.
Bañ koo feeñalal jenn yërmaande, wan ko xol boo koŋ tëkk na. Bu dee ko gëm Yàlla moom, ñu labiré ko, taxawu ko, def ko ni seen bopp te Yàlla tax. Wasaf xu jéggale wet lil jamihi ñeel na mboole seen dë ban mbir mu muy baax. Boo ko defee dë bun nag mu daal aw tagg. Wasafxu jéggale wal xilmu ak lewet dë bun aada la lil jam daay mboole seen. Kama kaanoo naka ñu nekke woon yu diimoona laakin waaye woon ak ragal Yàlla xaytuma daaroo fi mën di wandeelu. Nee na du mooy bañ a jàppe kenn na mu mel ak lewet bañ a fayantoo. Neen loolu ñoom ñëpp loolu li Yàlla bindee te fuñ mën di nekk rek Yàlla. Waaye nag lewet geeg jéggale gi lépp rek jëm ci ki nga xam ne moo gëm Yàlla te nangul Yàlla rek, waaye ko weddi Yàlla moom nañu daal jàgg ci sa kaw lool, duñ la woon benn bunt. Laa siyama rawante naag alxulafa way wóotu ya. Nee na saxaaba yépp baax, ñoom ñëpp ñàkk moroom, waaye nag laa ci gannaawam ñoo ci gën, kenn mën leen a jot. Ñooñu nag as-siddiqu mooy dëggalaa kon Abu Bakrin Siddiq ma Omarin ànd ak Omar, Usmaanuhum ak seenum Usmaan, wa Xaliyun ak Xaliyu. Neex ma baax na wala neex ma amul moroom al abraar way baax ñooñu. Ne ñeent ñi moom nga xam ne ñoo wutu yonante bi te Abu Bakar waaye bu xalifa gannaawam Omar, gannaawam Usmaan, gannaaw ba Ali. Nee na ñoom ñoo gën ci xeet wi. Jàpp ne Abu Bakar moo ci gën, gannaaw Abu Bakar Omar, gannaaw Omar Usmaan, gannaaw Usmaan Ali. Alayhi moo Yàlla nekk ci ñoom ad-dahra ci jëpp jamono ridwaan ilaahi ngërëmal buur bi.
Kama qadis tanaaroo naka leerloo, naka ñu leerloo.
Naka ñu leerloo bi noorin ci ak leer min hu ngoog tukkee na ca moom al anwaaru leer ya. Nee na Yàlla na Yàlla saxalal leen ngërëm, Yàlla mi leen may ñu leerloo, maanaam ñu niitoo ndox la nga ko ci la leer yëpp bawoo. Maanaam Yàlla mi leen may ñu niitoo leeru yonante bi nga xam ne mboolem leer yëpp ci moom leeram boobu la bawoo. Yàlla mi leen may loolu Yàlla na leen saxalal ngërëmam faaw. Su muy wéerukaay ba bee sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn dunyaa ci topp ci seen daraja ñoom saxaaba yooyu. An yadhaba mu dem al yawma tey ji xan yi bàyyi ko ci man ak dambu bakkaar wal xaaru ak gàcce. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak daraja saxaaba yu baax yooyu tey ji Yàlla tàqale maag lépp lu bakkaar ak lépp lu xeetu gàcce. Xam Yàlla bu ñu waxee bakkaar nañ la woon mën naa bañ a doon bakkaar bi nga xam ne moom ngay bakkaar yow, waaye seenu wàccuwaay fa Yàlla day tax yu bare bari bu ko nitu kese defoon mu doon aw yiw, te bu dee ñoom ñu koy lim muy bakkaar ndax seen daraja ju màgg fa Yàlla. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba yooyu an laa yarooma mu bañ a sàkku ashraarun ay kees gaa yu bon inqifaadi sama suufe ak dahra ci jenn jamono. Tagg ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak daraja saxaabaam yu baax yooyu daaru nga xam ne xëy na daañu ma jéemal bëgg lu ma suufeel ñooñee Yàlla walbati leen ñu bañ a jéem sax loolu Yàlla.
Ñaan googu nangu na bu fis a fis ñu jàkkaarloog moom, te waxam na ci aw way woo xam ne itam bari nañu ko miin, mooy darajati taaloo walaysat tanxafid wa man naxaa minal war di xufid, mooy salaatu yëkkatiku na te du suufeeti mukk mukk, te ta bi bëgg maa suufeel Yàlla dal di koy suuf.
Tagg yonante Sa altu ñaan naa rabbee sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci seen daraja ñoom saxaaba yi an taari ba nii mu bañ a jegenteeg man xarraarun ab mu waraakon bi suu i ci lu bon ci lu ñaaw. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci daraja bi ak daraja saxaabaam yu baax yooyu képp koo xam ne ab warekat la bañ maa jege, bañ maa andil lu bon, bañ ba nga xam ne maa jege. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba yi an laa tarooma mu bañ a sàkku naarun sawara janaa bi sama wàll fii xadin ci ëllëg. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonante bi ak daraja saxaaba yi bu ëllëgee sawara wa ñu ragal ñi nga xam ne ñoo ma bañ a wuti sama wet. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ci daraja ka ñu tànn suma bihim topp ci daraja saxaaba ya an laa yuwaajihani mu bañ a jàkkaarloon teeg man lim féetee arun ab fexe waa kon Bil makri ci pexe wala ma jaarun ab waraakon bil makri ci wor. Maa ngi ñaan Yàlla ci taw bokk daraje saxaaba yi képp fu jóg di fexeel aka di fexe lu bon aka am nga ko ware teggi ma bañ jëm si ci man te jëm feneen. Ay dog mutu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ca darajey ka ñu tànn suma bihim topp ci darajey saxaaba yooyu an laa yuxaadi xan yi mu bañ maa wor, mu bañ maa wor xaddaarun benn ñoo wax lu bari bil xadri ca wor ga. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ñu yonante bi ak darajey saxaaba yi képp kuy wor ak naxaate bu jógee teggi ma te bañ maa wut si. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom bil muxtaari ca darajey ka ñu tànn ay wax suma bihim topp ci darajey saxaaba yooyu an tanta fi mu ña xan fu aaji walis sama xol al yawma tey ji ak way wa Yàlla taamuwut. Nee na ma Yàlla ci daraja yonante bi ak daraja saxaaba yi lépp loo xam ne Yàlla taamoo ko ci ab xol kokam loolee tey ji mu sori ma xoolee la ñu jegeeti mukk. Sa altu ñaan na rabbi sama borom du mat sax as min gu tukkee ci moom daa imatan guy aji sax xan yu jële ci man laxoo jëm ci yonante bi maxa xaw mi baax saaroo ñu mujj nañu alahoo di ñoñam doy lañu wax wax.
Maa ngi ñaan sama boroom mu wuutuma defal ma salaatu boo xam ne dama koy defal mu jëm ak jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoo di ñoñam, bokkam yee ko gëmoon ak mboolem ay saxaabaam mooy ña ko gisoon.
Bi sa altu ñaan na jot salaatan dolli teral min bu tukkee ci moom daa ima ji sax xan yi jële ci man laxoo jëm ci yonante bi ma ànd ak ñi nga xam ne xaaroo gëlëm nañu fii xubbihi ci soppam. Nee na maa ngi ñaan saa boroom mu defal ma ak julli ci yonante bi ne day sax mu wutu ma defal ma ko mu jëm ci yonante bi fo jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ko bëgg-bëgg ba gëlëm xamatuñ sa cofeel gu rëy. Sa altu ñaan des koo mënta jeexal salaatan dolli teral xaddu ni goog baraana mu laabal ma min xutukee ci Yàlla lu sa ji jëm ci yonante bi nga xam ne laxaa ñeel na salaatu boobu te képp ci wa asraarun ak ay mboot. Nee na maa ngi ñaan saa borom defal ma salaatu boo xam ne moom la wóotu rek defal ma ko mu jëm ci yonante bi muy salaatu boo xam ne day ëmb leer ak secret yonante bi man sax dama cay far setalaale man saa bopp. Sa altu ñaan naa rabbi sama borom salaatan dolli teral xaddu tuqarribu nii gopp baraana mu jegeñal ma ilayhi jëm ci bi ci àdduna wa uxraa ak ci àllaaxira mis la man kem ay may.
Xaaroo
xam fii ci yonent
amu yiw bu ñu nee xaara rajulu lahoo xayrun maanaam mujj na amu yiw.
doona Ay xalaat. Nee na maa ngi ñaan borom mu defal ma salaatu boo xam ne moom la damay wutu defal ma ko te mu doon salaatu bu may falaa taq yonante bi àdduna ak alaaxira ba ma mel ne ña nga xam ne ibna
ba ma mel ne ña nga xam ne
sallallahu alayhi wa sallam
def nañ lu baax am lu baax. Waaw ba xam ne mooy saxaaba nga xam ne mujj nañ amu yiw.
alkawaaki na leen làq Mar
Yàlla yonante bi topp Yàlla yonent mujj nañ amu yiw te duñ ko ñàkkati ba mukk.
Laaka du keneen. Ama Abubakarin daal Abubakar bi siddiixu ma dib dëggalaa kon siddiixu ma dib dëggalaa kon sayyiduna mooy sunu sang kooku fa ñu yi ñeel na ñëpp iqraarun ak saxal bi anti naka luy mbir xaddana silatu doy na. Nee na Abubakar as-Siddiq moom nee na doonte nangu ne moom féete na kaw ñëpp ba noppi. Waaye ci nee na féete na kaw ñëpp ba noppi loolu moom ñëpp ci maase. Nee na yonante bi na idraafaqa ba mu àndanteeg almuxtaara ka ñu tànn ñoom rekk ñoom ñaar fi dayxi ci xat ga ndax wa maxallin ci wàllu ab béréb fii nakku na alwara bil ansaaru lansaar ya. Ndax nee na sax mbiram mi ngi gën a feeñ boo fàttalikoo ci ngëneel la bi gàddaay ànd ak moom dong ñu nekk ca xunti kon jëm Madina ga nga xam ne ca la lansaar yi nekk. Nee na boobee mbir yu tiis yooye moom rek mu ànd nag moom booba. Id jël lu baax nag jox ne génne nañ ko bi takk diibin ci fenloo mooy ci ko yonante bi. Wa baaxadahum te mu sorenteeg ñoom muhaajiran mbir mu muy aji li makaanin jëm ci ab béréb arduhu boo xam ne suufam sa ay mooy kër ga. Nee na ba ko waa Màkka weddee bi ko Yàlla yónni génne ko te Yàlla digal ko mu rawale diineem jëm Madina googee nga xam ne mooy dëkkuwaay ba foofa la sax ba ñu wuy ji Yàlla.
Nee na boobee la Abubakar ànd. Nee na yaari loxoom yi baatoo fanaan nañu bi makrin ci jëf joo xam ne mu muy aji rëy xawla marqadihi ci li wër fanaanu kaayam ba, ci li wër tëddukaayam ba. Wal liman ci ñoom am maarun ab digle waakoon la bisu baat bi fii ci yonante bi. Neen dañoo lal seen pexe mu bona bon, fexe fas ko yéenee fexeel ñooñu xewal rek la famille bu ne waxambaane wu am doole ñoom ñëpp ñu tab ba asun aku ay fexe ba rey ko. Bu ko mbooloo moom reyee duñ mën a wax ne diwoo ko rey bu jëm ca kooka, ndax bu wax moom bu kenn ku ne yebalee waxambaane wu ñëpp bokk rey ko rek mbir mi daal di jeex. Su ko def ñu maase joxe diye ji yomb ci ñi koy joxe te duñ mën a fayantoo ci kenn xaal ay jox ñëpp. Moom pexe nee na moom lañ laloon, waaye ba ëllëg ca jox ndigalul gàddaay wax karloog moom bisu in ci lu bon ci aw ñaaw te ko asidiina mbir mu ñëwee añaane la ñeel ko fii laylatin ci ak guddi saara goog dox na fii ca moom waxoo te mbir moom sabbaarun ab muñ la. Nee na lu bon luñ mën kenn jëmale lañ ko ci moom ndax añaane ko rek balaa ko Yàlla guddi googee mu daal di rañaan muñ nangu jël Yàlla génn màkk gi nga xam ne génn ko metti na ci moom lool, waaye mënta ñàkk loolu Yàlla dogal. Waaw waj te ñu jubale ndax waxoo ci wàllu yonante bi man koo xam ne baanun ay lab yooleen yooloonte nañoo moom, maanaam fayante nañoo moom. Ay dellu ci làbbay xalaa ittiyaanihi ci ak dikkalam fawqa tirfin ci kaw aw sàll. Sàll mooy fas wu tedd, mooy fas wu baax. Ak tirfu wala fi ñu koy wax sàll, waaye mu al farasu al karim, fas wu baax ko te moom karraarun ab àkkaakon la. Nee na bi bu am màkk yégee ne yonante bi dem na, xam nga dañ ko doon tëru ca nee ba, pexe mañ laloon mooy teg famille bu nekk joxe waxambaane wu am doole, ñu benn nganoo ko rayandoo ko, bu ko defee duñ xam ku ko rey, duñ mën a fayu ci ñoom la dee rek la ñuy laaj te bu ko ñëpp boo koy joxe mu yomb. Moom pexe nee na yonante bi daal di wër néegam parce que yéene ndax ci guddi ga Yàlla digal ko mu gàddaay nag aw ni waamee ci guddi googee te mayami te ak rakkam doomi bàyyi taxam al imaamu Ali loo ko foofu wax ko ne ko nga sol sama mbubb, xam ne li fay ñu ngi koy séen, li fay ñuy séen Aliyu mu sol mbubb yonante bi dañuy defe ne yonante bi génn làqu ko. Loolee nag ca la demee moom Aliyu nag moom fanaan foofu sol mbubbam, ba mu xëyee mu joxe ndénkaan kon la moom la yonante bi yoroon, ndax yonante bi dañ ko wóolu woon ndax jikkooma ko matam ba di ko dénk, mu batale woon Aliyu ndénkaan yooyu nag dana ko wax bu dee wax mbiri al imaamu Ali. Ba yéeg moo tax ñu koy misaale ak dañoo daldi dogu ci wari ko fopp mën di nekk ñu fexe ba jàpp ko. Ñu anam bi waa Quraysh yëgee ne loolu dem nag, dañoo daldi wax ne képp koo xam fexe nga ba andi ko rek, moo xam na nga ko andi mu ànd ak bakkan moom bakkan, ñu jox la 100 gëléem. Bu ñu waxee loolu nag ñu daal tàmbalee ba si Yàlla. Moo tax mu naa am na ñu wut ñu seeti ko ka nga xam demoon na ba nar leen a jàpp nag. Li wax ni moom tudd Suraaxa moom siiw na. Màng nañu jiital nañu Suraaxata Suraaxa siran ci secret ka yej yi Ahmad bi ci yonante bi wa an yakkoona ak mu nekk laxoo di ko ñeel moom Suraaxa ajrun ab yool wa miqdaarun ak daraja ju rëy rëy.
Man nga ne it wa miqdaarun ak kemub alal bu rëy, maanaam alal ju bare bari daal, ndax xam nga 100 gëléem lañu dige, te gëléem moom moo doon seen alal ñoom arab yooyu jamono.
Waaye Ahmad
Loolu na xam nga kuñ ci jox 100 moom alal ju bare bari lay doon.
Nee na dañoo wax ku ñu wax Suraaxa diggeeg moom ci mu fexe ba wari ko andi ko te kaw ñëpp ay 100 gëléem yooyu ñu wax, te moom gëléem xam nga moo doon seen alal tedd nga xamee ne alal ji ëppoon solo ci seen alal, kooku nag kuñ ci 100 lu bari lay doon. Loolu ko am ma xoo te mu jublu ko bi jawaadin ci aw naaru góor kay yafoosa ngir mu tuufu ngir mu am bi maa ca la nga xam ne yonta def na ko ko jox minal ajri ci yool ba mooy ca pay ga. Su ma tirfu topp sàll wa, waxoon naa léegi ne sàll mooy fas wu tedd fas wu baax, xarraarun ab saxaakon la. Tedd nga Ab ngir waa kon la. Nee na Suraaxa moomu daa dab, waaye naka mu leen jub rek la suuf say dëgër dëgër, Yàlla daa def tànki fas yu nuur a nuur ba ci bëtiwoom ya. Mu ne yonante bi xett li ma, xett li ma, xett li ma. Watati ko waxaa xada walarante naag moom Suraaxa albara aji baax ji mu yonante bi marratin ay yooni yoon li yoon xidaxoo ngir mu xett li ko xataa ya tuuba ba mu tuub li man jëm ci ka nga xam ne xafaarun ab jéggale waa kon la li dambi ñeel bàkkaar wa. Nee na moom Suraaqa moomu li yonante bi ay yoon yoon al amaan al amaana, xett li ma, xett li ma, dogu ci boo ma xettalee duma leeral dara, duma wax dara ci sa mbir, ba yonante bi xettali ko. Waxiina ab saraxoo ci waxtu wam ko gisee as-siddiixu dëggalaa kon ba te mooy Abubakar daa saraxin muy boroomu gaaw wa taxtaxoo te nekk na ci ronam shaydamun fas wuy aji gudd farraarun buy ab dawaakon bi wi ca lef ma, lef baat wolof la waaye mooy tuur aw xet. Walay sax indahuma te dit muy nekk fa ñoom ñaar xayrul xafiisi ku dul aji wattu ja laxoo ñeel ko. Xaal wax na al mukarramu kañu teral ne ko laa taxsan bul jàq li man ngir ñi nga xam ne jaaroo jeng nañu.
Maanaam bi Abubakarin Siddiq seene Suraaqa daal di xam ne Suraaqa mi gis na leen te ñoom lay dab, dafa mel ne kon moom war naa daal di am lu mu yëg ci boppam ci jàq mbaa tiitaange. Yonent bi ne ko laa tahzan inna Allaha maana. Yonent bi ne ko bul jàq ndax Yàlla ngi ànd ak nun. Loolu moo tax Alquran di wax naa fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha. Suñ boroom daal di wàcc ak dal ci Abubakar mi nga xam ne moom mu amoonu jàq ba yonent bi naa ko bul jàq. Moo tax sëñ bi ne ba nga xamee ne Abubakar séen na Suraaqa muy ñëw te moo yonent bi dong Yàllaa leen ñetteel, yanko ñu kenn ku may Yàlla. Waaw, boobee la ko yonent bi ne laa tahzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junoodin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim.
Fasaarate mu mujj moom Abubakar yu duxaadee fi ko wooye bitaanis nay ni ci aji ñaareel ñaar xiina xuma ci waxtu wa nga xamee ne ñoom ñaar axfaahuma nëbb na leen làq na leen an nasju rabbub jarugoñ ga wal warqaawu ak petax mu xoon ma wal xaaru ak xunti ma.
Maanaam ash-shaykhaan te mooy Buxaari ak Muslim dañoo nettali jële ci Anas mu ne Abubakar nee na salaaw ba yéefar yi ñëwee ca xunti ma bu ma dee xool sax di seen seeni tànk, maa dañoo ñëw ba tiim sunuy bopp nga xam ne bu ma maa ngi seen seeni tànk ñoom yéefar yi. Nee na ma ne yonante bi kenn ci ñoom dong day bu xooloon ay ndëgoom dal ni seen, ndax xam nga dañ leen a tiim nekk ci seen kaw, bu Abubakar moom bu lay xool di gis seeni tànk. Moom Abubakar nag mu wax yonante bi ne ko kenn ci ñoom day bu xoolee ay tànkam dong dal ni seen. Boobee la ko yonante bi ne ko ah loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel. Waaw, xam ne booba ñoom ñaar fu nekk Yàlla ñetteel leen. Yonante bi da koy xamal ne ko Yàllaa ngi ànd ak noonu ba tey moo nu ñetteel, mucc rek lañ def. Boobee nag la sëñ bi wax ne ci la ñu tàmbali di wooye Abubakar taanis nay ni aji ñaareel ñaar.